Yàlla moom am na système politique bu boppam.
Damaa bëgg nag bala ñoo ñëw ci système politique gu Yàlla.
Waaw.
Bi mu jàngale ci Alxuraan, yonent bi jàngale ko. Nu njëkk a ñëw ci système politique bii àddina sos.
Waaw.
Ba mu indi jafe-jafe yi nga xam ne ñun waa réew mi tey ñu ngi koy dund.
Ñu ngi koy dund.
Ñu ñëw ci loolu ba noppi. Ak jafe-jafe yi mu jur ak jafe-jafe yooyu bu ñu doon séddale responsabilité yi, kenn ku ne lu ciy sa wàll ba noppi. Ñu doog a ñëw nag ci solution bi, te mooy dellu ci système politique gu muy bi Alxuraan jàngale.
Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu ak analyse bu pertinente bi nga def. Xam nga tey da ngay dégg kuy wax ci réew mi sax danaan waaw, jafe-jafe yi am suñu démocratie réew war naa weesu nangam. Kon kenn ku ne am na koy joxoñ baaraamu tuuma ci réew mi.
Ku ne da nga koy jiiñ sa morom.
Ku ne da nga koy jiiñ sa morom.
Jiiñante la.
Yàlla nag nee na responsabilité yéen la. Kon waxtaane leen réew mi.
Yéen la. Waaw, loolu la saxaral fasaadu fil barri wal bahri.
Ndax réew mi bu amee jàmm, ñëpp la amal jàmm.
Ñëpp la amal jàmm.
Te ñu moytandiku fitna.
Moytandiku fitna.
Ndax ay du yem ci bopp Responsabilité yi nag, sëñ Saliou, da ngay identifier acteurs yi ba pare.
Ay du yem ci bopp borom.
Les acteurs politiques.
Mooy ñi séq système bi.
Mooy ñi séq réew mi, séq système bi. Ñi ci njëkk mooy ñi jiite réew mi.
Ñi ko jiite.
Ñi jiite. Entité boobu mooy première partie prenante.
Première partie bi.
Mooy ñi jiite réew Ñi ne ci bopp réew mi.
ci bopp bi.
Ñu jox leen réew mi. Ba noppi jox leen ay responsabilité, jox leen tamit kàttan, jox leen doole boo xam ni Réew mi ñoo leen ko jox ngir ñu yoral leen ko.
Ngir yoral na ko.
Ñooy ñi ci njëkk.
Ñooñooy ñi ci njëkk.
Ñaareel ba mooy ñiy laaj réew mi.
Ñi bëgg a jot ci réew mi.
Ñi bëgg a jot ci réew mi. Maanaam boo ko doon firi, nit ñi mën ko dégg, danga naan les gouvernants et les opposants.
Et les opposants.
Opposants yi ñooy deuxième partie bi. Mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy laaj réew mi. Bëgg ñu jot, bëgg a jot réew mi.
Ñi ko yor ak ñi ko bëgg a yor.
Ñi ko yor ak ñi ko bëgg a yor.
Muy ñaar.
Ñetteel bi nag mooy askan wi.
Ñiy joxe réew mi.
Mooy ñi nga xam ne ñooy joxe réew mi. Mel na ni sëñ Saliou, ñett ñi, kenn ku ne kon am nga responsabilité ci lii xew.
Kon maanaam problème bii xew, ku ne di ko dund.
Waaw.
Problème bii ku ne di ko jiiñ sa morom.
Waaw.
Nekk rek ku ne am nga ca cër.
Ku ne am nga cib cër.
Ña ne ca bopp ba.
Waaw.
Nga xam ne ñoom lañ gën a joxañ.
Waaw.
Am nañ ci seenub cër.
Am nañ ci seenub cër.
Ñi ne ci cat li te bëgg ci àgg ca bopp ba. Ñeen ñu leen di joxañ am nañ ci cër. Muy ñu ko bëgg a jot.
Waaw.
Ñi ne ci diggante bi nag, te mooy nun askan wi koy joxe.
Am nañ ci ab cër.
Am nañ ci ab cër.
Waaw.
Kon ma bëgg nga njëkk maa andi lu ciy cërub ñi ne ci bopp bi.
Lu ciy cërub ñi nekk ci bopp bi. Xam nga Serigne Saliou, foofu sax dañ fa war a tàmbalee.
Fa lañ war a commencé.
Waaw. Ndax xam nga ñaar ñuy xeex. Boo ñëwee di àtte, da ngay njëkk a téye ki ëpp doole.
Ki ëpp doole nga njëkk a téye.
Waaw, loolu jàngaloon nga ñu ko.
Lu ko may ku dugg bu wërta dugg.
Waaw, wax nga dëgg. Ndax boo xëyee téye ki gën a néew doole, ki ëpp doole bu dugalee ku problème day am.
Problème day am.
Loolu nag buñ ko bañee dañuy ñëw ci ki nga xam ne nag moom la ñu jox le pouvoir.
Le pouvoir.
Nga xam ni moom mooy njiitul gouvernement. Nga xam ni tey ki jiite, il détient à la fois le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif, le pouvoir judiciaire. Nga xam ni moo yor pouvoir yépp.
Moo yor yëpp.
Téye ko. Nekk chef suprême de l'armée. Yor kaaraange réew mi. Yilif ñëpp. Nga xam ni képp kuy sénégalais, moo la yilif.
Ñun ñëpp daal dañoo jël suñuy donk jox ko.
Ñun ñëpp dañoo jox ci suñ jël suñuy dunq jox ko.
Ndax am naaw daal koy yomb.
Boo ko defee mu doxal ñu suñu yitte. Loolu sax daa tax bu ñu dajeek moom ci tali bi dañuy wàcc.
Waaw, ndax comme dañuy doxali suñuy yitte.
Waaw, Buñ dajeek moom dañuy bañ mu tardé.
ñu ne ko bul tardé.
Boo ko defee ñëpp dañuy daal di wàcc may ko. Waxuma la moom sax, waaye ku mu yónni. Ku mu yónni ku ne buñ dajeek yow dañuy wàcc ñun.
Dañ naan ki suñu yitte la ne.
Comme si suñu yitte la ne.
Buñ ko tardé la yitte yi tardé.
Boo dee ñun dañ daal di wàcc may ko yoon wi. Nga xam ni kon moom lañ jox pouvoir bi. Kon ki jiite dafa am nu Yàlla bëggee mu jiite.
Waaw, am nu mu ko bëggee.
Te kooki fi mu ne dañ koy joxoñ ay baaraam. Lan moo tax ñi ciy wax ñépp nag ci benn point lay doon. Xam nga lu ñu koy jiiñ? Lu ñuy xalaat mooy ñàkk a maanu dafa am ci doxalin wi.
Dañ naan doxalin gisatuñ ci ak maanu.
Gisatuñ ci ak maanu.
Te saa yu demee ba askan jàpp ne rek maanu amatul, problème am na.
Jafe-jafe day daal di am.
Wax nga dëgg.
Ndax maanu, buñ ko tuddee sax xel day dem ci justice.
Justice.
Waaye maanu ci lépp la, Serigne Saliou.
Ci lépp lay feeñ.
Ndax buñ dajalee alali réew mi, état day dundee alali réew mi. Ngir corriger l'inégalité sociale. Tey activité booy def, état da ciy teg impôt wala taxe. Moo xam TVA ngay fay. Moo xam da ngay fay impôt sur le revenu. Nga nekk salarié. Moo xam da ngay fay TRIMF, taxe représentative du minimum fiscal. Moo xam da ngay fay CFE, contribution forfaitaire à la charge de l'employé. Moo xam da ngay fay BRS wala VRS ak xeeti impôts yi am yépp. Boo créer société comme par exemple SARL wala SARL, à la fin de chaque année, say bénéfices annuels, état dana ci jël 30 %. Su fekkee société bi dafa am, c'est composé de cap de d'action, bu ñu demee ba war a def la redistribution du revenu, état dana impôt dana ci tegaat maanaam 7 %. Nga xam ne booy xool bénéfice annuel bi danañ ci laal 37 % bu dee SARL. Bu dee yeneen société, ay impôt statutaire, impôt sur les sociétés, impôt sur les revenus, ainsi de suite. Nga xam ne alal jooju état da koy collecté.
Ngir tey bi ngay ñëw ci Leral TV nga jaar ci ay tali. Tali yooyu état mën la ko cee defaral.
Maanaam ñun askan wi daal ku ne daa jël sas tuut.
Ku ne daa jël sas tuut.
Ñu boole ko ba muy lu as lëf.
Waaw, ñu jox
ñu teg ci loxoom ne ko ngir nga jekku li ñuy defal.
Ngir nga jekku li ñuy defal. Léegi bu ko defee nag, ngir nga jekku li ñuy defal tax na ñun dañuy fexe ba yow tali yi moom boo ci jaar sax kenn du ci jaar.
Déedéet.
Dañuy fexe ba wutal la it ñoo xamante ni ñoo yor sa lépp. Dañuy fexe ba wutal la it bërëb boo xamante ni da ngay am sécurité lool. Kon xam nga kenn ku ne da ngaa am sa pàcc ci réew mi. Kon moom ñi jiite li ñu yor. Kon alali réew mi la.
Waaw.
Léegi nag nit bu la joxee mbiram, li muy njëkk a def mooy ubbi ay bëtam di xool.
Di xool.
Ndax lii mu la jox yaa ngi ciy doxal ak maanu. Ñaareel ba mooy nit ki yemul ci jox la alal ji. Dalaa jox tamit justice.
Justice.
La justice.
Attema.
Mooy le pouvoir judiciaire. Te Sénégal ni mu tëddoo ak yeneen dëkk yu mel ni moom yu ci bari, mel na ni justice bi dafay rattaché wu tamit ci Ci kilifa yi.
Kilifa gi.
Mooy ci gouvernement. Ñi nekk au pouvoir. Nga xamante ni régime la, chaîne la. Loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi loolu bu ñu demee ba askan bi gisatuñ ci seen bopp, day indi coow. Te Sénégal loolu dafay am.
Dafay am.
Mooy kenn ku ne jàpp nga ni soo jote woon ak nit, soo demee ci yoon, sam xel li muy njëkk a dem mooy koo fa xam.
Waaw.
Ndax di nga wax ji.
Ngir jàpp nga ni moom boo amul balaa droit. Balaa ni ñu ko Bras long.
Bras long. Mooy doo ci génn.
Doo ci génn.
Loolu nag mentalité boobu dafa am ay jëf yu ko indi. Yoo xam nit ki moom lay seetlu ba gëm loolu. Léegi gëm gi ko nit ki gëm, ñëwaguma ci dëgg la wala déet.
Problème la.
Waaye gëm gi ko nit ki gëm rek problème la.
Problème.
Mooy da ngay gis ko am jafe-jafe woo la. Waaw, alors kooku sëñ Saliou, ah man de dama am ko ma joteel. Waa ji sax moo ma tooñ nag. Ndax dañ doon sekk business, mu jël sama xaalis. Waaye nag jiitu na ma ci yoon, porté na ma plainte sax nag. Comme moo ma tooñ ba pare porté na ma plainte. Bootul damay tooñ tëj ma. Léegi na commissariat sàngam la wala bërëb sàngam la. Léegi damaa bëggoon bu fekkee am na koo fa xam nga teel maa wax. Kan nga xam ni moom wóolootul sax ni bu demee donte moom la ñu tooñ dinañ ko àtte jox ko dëgg. Waaye mi ngi wut kum fa xam.
Te loolu saa yu amee rek problème juddu na, ndax alxuraan dañu woon laqad arsalna rusulana bil bayyinaat.
Maa la ko wax.
Wa anzalna maahumul kitaaba wal misaan li yaquma naasu bil qisti.
Bil qisti.
Mboolem yonente yëpp ba ma leen yónnee def leen ñu nekk ci parti au pouvoir.
Waaw.
Dama ne leen pour réew mi normal, mooy faaw justice bi normal.
Foofu laa bëggoon a ñëw. Kon yiñ la dénk yëpp, yiñ la dénk yëpp, nit ki dafa am lu mu ci yittewoo. Que ce soit justice bi, que ce soit finance bi, que ce soit un autre domaine bu mu mën a doon, nit ki da ciy xool ndax maanu nga ci, ndax moom mi ngi ciy gis boppam.
Mi ngi ci gis boppam.
Léegi nag bu nit ki demee ba jàpp ni moom bu opposé woo ak yow dundam mi ngi ci xottu gerte. Tôt ou tard mën nañ ko denc. Wala mu jàpp ni bu gisee lu doxul ci sa système yow, ci ni ngay doxale, lim la dénk ni ngay doxale, bu ci gisul boppam, jàpp na ni bu taxawee ci télé wax ko, bu subaa mën nañ ko jëli. Loolu problème la. Xel mi ko nit ki di xalaat rek problème la.
Dem na jàpp ne sañatu ta wax sax xalaatam ci mbir mi.
Sañatu la wax xalaatam ci mbir mi. Wala mu jàpp ni télé bu mu toog wax ko sax, bu ëllëgee télé boobu mën nañ ko indil jafe-jafe. Bu nit ñi demee ba am mentalité boobu, ça veut dire que nag y a problème, comme dañoo war a taxaw seetlu. Kon nag bu ko defee ki jiitu day dikk nag nopp réew mi, ndax réew ndax askan wi ñoo ko jox réew mi. Kon dëglu dootul mën a ñàkk. Mel na ni problème bu njëkk bi kon foofu la ci ñàkk
Problème bu njëkk bi mooy justice bi ñàkk Te inna laa ya'murukum an tahkumu an tu'addul amaanaati ila ahliha.
ñàkk maanu. Yaa Daawudu.
Inna jaxalnaaka Fahkum bayna naasi Wala tattabi'il hawa.
xalifatan fil ard. bil haqq. Fa yudillaka an sabilillah. Inna allazina yadilluuna an sabilillah shadidun yawmal xisaab.
lahum hasaabun bima nasu Yawmal xisaab.
Yàlla ne yow Daawuda, yow laa def ngay président de la république ci àddina sépp nag, yow yaa jiite képp kuy nit. Kon nag fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi'il hawa nag. Justice bi mu ne ko waa, mu ne ko bul ci topp sa bakkan. Li ngay doon doon yonent, boo ci toppee sa bakkan fa yudillaka an sabilillah. Ay waay, inna allazina yadilluuna an sabilillah. Képp koo xam ne topp nga sa bakkan nag, réer nga ci yoon Yàlla. Nee na ëllëg moom lahum xasaabun shadid.
Bimaa nasu yawmal Saa yu ngeen ci toppee seen bakkan rek daal di dund problème bi.
mbugal mu tar mi ngi lay xaar. Kon looy jàng ci aaya bi? Ni kon Yàlla dafa bëgg ko maanu.
Ko maandu.
Kon boo jiitee liñ lay xalaatal muy maanu, kon maanu gi mënta ñàkk. Kon faw nit ki jiite day maanu ci ni muy doxalee. Waaye bu nit ki jàppee ni moom su farek yow dana am ndam, dana libre, donte day tooñ, donte dafa jël alal, donte lu mu mën a def, bu jàppee ni bu nekkee ak yow il est à l'abri, waaye su génnee il n'est plus à l'abri, loolu askan woowu nag problème day daal di tàmbalee Kon bu boobaa dañ naa ah kon ñi jiitu dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma, mooy dañoo maanuwul kon nag ci ni ñuy doxalee.
daal di tàmbalee juddu.
Te bu boobaa bu askan wi gëmee loolu, loolu day jur problème.
Kon aw askan gëm ni rek Ñi ko jiite kat maandootuñu ci liñ ko jiite rek.
Ci liñ ko jiite.
Problème la nekk gun ci ba xam sax loola am na amut.
Te loolu nag mooy Dafa bokk ci problème réew mi.
Waaye buñ ko gëmee rek. Te réew mi li ci ëpp dañoo gëm loolu.
Te gëm gi ñu ko gëm tamit, dañ lay mën a citer ay exemple.
Nan la nangam ak nangam ak nangam.
Waaw, ndax dañ naan la diw kat ay droit am dañ ko xañ. Diw day laaj réew mi. Ñu ne waaw, ñu ne ah, waaye nag kuy laaj réew mi am nga sañ-sañ sàngam ak sàngam ak sàngam, waaye mel na ne sañ-sañ sàngam ak sàngam ak sàngam dañ ko xañ. Kon léegi maanu amatul.
Kon ña ngay gëm ni sax ku bëgg a toog foofee ñu faagaagal la, ña ngi koy gëm.
Ñoo ngi koy gëm ak leneen lu dul loolu.
Ak leneen lu dul
Léegi nag bu boobaa kon askan wi day révolté. Day am lu mu jàpp. Jàpp gam ko jàpp nag day indi ay conséquences. Loolu benn la ci problème bu réew mi.
Kon yooyu problème moom ñi ngi koy joxañ ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp.
Ñi nga xam ne ñoo jiite.
Ñi.